Village traditionnel Lébu bu Ngor nekk ci état de siège, gendarmerie daal di fay taxaw, kenn du dugg, kenn du génn. Muy ay affrontement yoo xam ne dox na ci diggante gendarmerie ak population. La ko waral nag du leen lu dul litige foncier bi nga xam ne daal dinay opposé gendarmerie nationale ak ñi dëkkee Ngor. Benn parking bu toll ci 6000 mètres carrés. Ba ñu waxtaanee nag, la ñu ca bëggoon mooy daal ñu daal di fay def ab brigade de gendarmerie. Waa Ngor ne ñoom la leen yitteel moo ñu def ab lycée. Ci waxtaan bu njëkk bi la ñu proposé moo ñu jox 4000 mètres carrés gendarmerie, ñi nga xam ne nag ñooy population ba ñu jox leen 2000 mètres carrés. Ñu bañ ba tëdd ci suuf. Loolu waral mu am affrontement yu méttee métti. Ci noonu itam démb ñu gisaat yeneen i jàmmarloo, ñu dem sax ba ne bakken root na ci, waaye ñu bari am nañ ci ay gaañu gaañu. Ñu daal di delluwaat ca foofa, askan ba fa dëkkee di dellusiwaat ci mbir moomu naka la demee woon.
Dañ jaar si balcon bi yéeg si kaw. Bon, affaire yi moo leen ni bal yi. Xam nga gis nañ ko yéen seen bopp. Parce que maa leen ubbi ngeen xool. Mais ñu am ñu histoire fii boulangerie. Parce que histoire dëkk bi ñu si yoon new ñu dañ am pour liggéey. Bon, ak histoire li si mën am lépp, soit commune Ngor ñoo ko mën a réglé ak frais Ngor ak chef du village ñoom ñoo war a dëkk bi. Mais am na moo wax ne par exemple nit boo liggéey da nga wax lii am si dëkk bi, nga informé booy ne lii moo am si dëkk bi, parce que nekk man xam téye sa doom. Waaw, parce que ñun ay père de famille lañu, parce que ñun suñu àdduna dox nañu ko pare, ñu dañoo bëgg suñu boy yi rek. Waaw, comprendre yow soo téye sa doom, ma téye suma doom, kenn téye doom, xam nga soxla bi du mën a am. Waaw, loolu moo ko indi.
D'accord, sa doom yaa ngi wax ne dafa am gaañ-gaañ ci tànk bi, nan la demee?
Ma ne gars yi, ma ne moom dafa ne ay 6 heures moins, yaayam nag bul dem géej, ma wax naa daw ma. Moom maître nageur la moom. Moom suñu demee par exemple mus boo bon gendarme bi dàq booy dugg si biir ndox géej bi. Bon, booy dugg si ndox géej bi par exemple, moom mënu ko muñ parce que métier la moom. Waaw.
Leen doon sauver.
Da ko doon sauver, yor taa yor gaalam pour sauver leen. Bon, bu mu tànn gaal bi, gaa après gars yi jëm si kii bi si la daan noonu wooy suma ndey fa la yem.
Ci booru géej gi la woon.
Si booru géej bi laa wax, li fi la si topp waaw.
D'accord, ngeen événement yooyu yëpp, yéen ñi dëkkee Ngor, nan ngeen ko dundee?
Waaw, mais miti rek miti, yow doon nelaw doo tal dara quoi, comprendre père de famille am na yoo xam ne par exemple neexul, comprendre ñun dox nañ suñu àddina ba pare, mais dañuy bëgg nga boy quoi, xam nga àddina moo demee noonu, parce que loo is rek daa am soutien.
Ba ñu jógee ca loolu, kër ga ñu jàkkaar lool, moom mi nga xam ne sax borom këram moom moo nekkoon maire ba, daal dinay dellusiwaat ci mbir yi ni mu demee, saaga yi ñu ko def ak xoqatal, dellusiwaat itam ci gendarmerie la mu jot a def ca gox ba.
Jour là, toute la journée dañu ñëw fii garage bi Ngor di ñu tirer ay bal, di ñu bombarder. Par la suite, ils sont arrivés jusqu'à là. En ce moment-là, il y avait même pas les jeunes. Mais bi ñu yegsee fii, di ñu commencé dugg ci boulangerie bi, di dajji boulangerie bi. Mën na leen bu leen dugg fii.
Ñoo ko doon dajji?
Les gendarmes, je vous donne les vidéos. Di dugg fii, mën na leen bu leen fi dugg parce que y a personne fii, kenn newu fi, ñi fi nekk dañuy liggéey. Par la suite dañ ma saaga, mun na ma tëj to nday te dama bëgg waa Dakar gëpp dégg ko, waa Dakar dégg ko. Ñun on a rien à foutre de politique ci Sénégal, parce que li ñuy am du Macky Sall, du kaneen ak kaneen ñoo ñu koy jox, ñoo koy liggéeyal suñu bopp. Ñun ay lébu lañu, lu ñu am suñu ngor ak suñu jom moo ñu ko may. Man faalewuma politique, kenn faalewul politique fii si dëkk bi. Pour nag ñu ñëw yéeg ba ci kaw, ils étaient plus de 16. Si la ubbi fenêtre bi, man leen kenn newu fi. Ils sont commencé à bombarder l'immeuble bi.
Moom moo tax verre yi toj.
Moo tax verre yi toj. Je parle Macky Sall, yow laay waxal nag en tant que la femme de l'ancien maire Amadou Gueye ati këram lañ bombardé nii. On a fait de la politique pour toi. On est resté au garage du village de Ngor de 9 heures jusqu'à 3 heures du matin à t'attendre. Le remerciement, c'est là. Nos enfants sont tués. Les enfants, ils sont emprisonnés. Ils sont partout. Vous nous envoyez des barrels. C'est indigne d'un président. Moi, j'ai pas besoin des politiciens. Je vous emmerde tous et je veux que tout le Sénégal l'entend. Ñun dañoo am jom, am fulla, am fayda. Du ma arrêté. Lu ma leen bëgg a wax, dama leen koy wax. Politicien Sénégal, vous voulez ma arrêter nag, Vous venez à Ngor, je vous le dis en face.
Ak keneen ki naroon a wax na gendarmerie def dugg ci biir këram, daal di koy sax jéggalu ndax kañ doon seet nekku fa. Moom it am nay kàddu yoo xam ne jotu ko sax àggali.
C'est bon, maman, ñu ngi lay nuyu, nga fàttali ñu tur bi.
Waaw, maa ngi tudd.
Événement yi fi jotoo xew.
Maa ngi lay nuyu yow tam ak ñi nga àndal.
Mën nga revenir un peu ci événement yi nga xam ne jot na fi am ci bés yu génn?
Waa, événement bi de, ñun ñëpp ko dund, wax dëgg fa Yàlla, ndax yow sax maa ngi xool tam say live, si yow laa doon seetaane, ndax man pratiquement du ma génn. Waaw, seetlu naan daal xaw na metti, wax dëgg fa Yàlla, metti na trop, ndax xam nga ni ku liggéey ba retraité, ma soo def marche, doo bu bi ngay jàng école, doo grève, xamoo lacrymogène, te lacrymogène yi dafa saf. La veille de la Korité si laa jëkk ñam lacrymogène, muy vendredi boobu. Metti woon na trop parce que daf fekk sama jànq yi ñoom ñaar ñëpp dem dëkk ba, man rek ma nekk fi. Mais am na koo xam ne day ñëw di ma dimbali su fekkee ne dama jàkk jànq. Donc kooku moo ma jàppale sax ba ay côté 13 heures, 14 heures yooyu bi mu fabeere def yi muy def ba pare, dem na ma ngoon bu taal ndogu jotee dinaa ñëw taalal la. Waaw, donc bi muy génn, maa ngay wax ne que bul jaar côté garage bi, da ngay jaar côté koñ bi, côté géej bi nga dem. Mu ne ngoon bu 4 heures jotee ma ñëw taal ndogu. Donc xam naa ne moment boobu daal sànni nañ fi lacrymogène boo xamante ne, wax dëgg fa Yàlla, man si sama jëmmi bopp sax dama jaxasoo ba ndaw si mujjul ñëw, man maa mujj taalal sama bopp ndogu. Si même jour boobu sax, muy vendredi, waa Ngor itam julliwuñu. Donc sama jëkkër midi et demi rek lay dem jàkk ja, mais gisul.
Ak lu ci munti am, maire ba nag daal dinay wax ne démb ci guddi, président de la République, ministre de l'Intérieur ak premier ministre daal dinay recevoir délégation ba jóge ca Ngor ngir waxtaan ak ñoom ndax jàmm dana dellu seen déet. Nañu toog di xaar fan la wànnent mu jëkk gëtam.